Naka nga gisee quand même façon bi nga xamante ne Sénégalais yi actuellement moom la ñuy dundee? Parce que mbir mi dafa mel ni bañante la léegi.
Moom laay wax.
Ci li nga xamante ne moom moo xew.
Moom laay wax.
Ci Sénégal. Nekkatul mbirum xeexu principe, mais xeexu nit ak nit la.
Dafa dem ba benn instant sax xamatuñu sax léegi li nga xamante mooy kuy ambassadeur Sénégal, maanaam ko ambassadeur mooy kuy génn di représenter si réew, xamatuñ ko. Xam nga li dem nañ ba benn instant xamatuñu sax ne Macky Sall bu génnee nekkatul Macky Sall pour mu am dara yóbbu si ay njabootam, waaye Macky Sall bu représenté drapeau national la, Macky Sall bu représenté Afrique la. Dem nañ ba fàtte nañu sax Amadou Hott bu demee di représenté li nga xamante ne mooy bëgg a jël baat bi, nekkatul Amadou Hott jëm moom wala njabootam, mais Amadou Hott bu représenté Sénégal la, boo xamante ne nekk ambassadeur Sénégal. Dem na ba benn sax bàyyi nu xel ne sax benn Augustin li nga xamante ne mooy Senghor bu dem pour jëli ji li nga xamante ne mooy CAF, nekkatul li nga xamante ne mooy benn Augustin bu bëgg benn affaire, waaye Augustin ambassadeur Sénégal la, maanaam li nga xamante ne mooy bu représenté drapeau national. Léegi nag lan moo tax ba benn Sénégalais bu génnee tey di am lu muy xëccoo ji, ñenn ñi duñ ko yéene? Mooy li dugg suñu xol yi la. Waaye nag ma ne li dugg si xol yi, xol du fa nekk, dañ ko faa def. Mooy la moo tax ñu jékki-jékki am li nga xamante mooy mbañal ji si Macky Sall, la moo tax ñu jékki am ci xol ji si Macky Sall. Loolu la ñu war a poser question. Koo xamante ne nag ma waxal la ko, musul tontu, musul ko dégg mu wax, ñi gën a opposé wu si moom musul wax seen kàddu, musul wax seen tur, musul wax seen baat. Waaye léegi nag li fii mu xamante dafa lay jëm, ma waxaat benn affaire pour ma daana foofu. Mooy li muy bëgg muy ONU bi, Afrique moo ko war a jël, loolu laa gëm. Te dégg guma kenn koo xamante ne maanaam yow nekkaat nga beneen candidat si Afrique gu dul Macky Sall.
Même dans le monde, ah.
Parce que li nga xamante ne mooy bi mu jógee si Boutros Boutros Ghali ba léegi, su ma jumul, ñëwaatul li nga xamante ne mooy si Afrique. Waaye léegi moom soxla na ko, mi ngi dem si yenn dëkk yi, mi ngi wane moom li nga xam mooy diplomatie. Yenn dëkk yi ñu koy accordé. Maa ngi déglu si wéy béy que sax déjà am na li nga xamante ne mooy peut-être que accord États-Unis négocié na accord France, te mi ngi waaj a dem li nga xamante ne mooy Chine. Waaye léegi lan moo tax ñu ne dëkk yu bëree bëri porte nañ seen candidature si Macky Sall, et puis ñun Sénégalais ñun duñ ko yéene koo xamante ne bu Macky Sall nekkee secrétaire général de l'ONU, ak li mën a andil Sénégal ak li mën a andil mooy Afrique. mooy Sànq.
Tata fa la bëgg a jëm. Tata fa la bëgg a jëm.
Léegi nag wax nga ko sànq, mooy mën na andi Sénégal ay yenn ouverture yi. Mën na ko andi yenn négociation Afrique aussi. Man nag fi may daan nag mooy man damay jàpp ne diggante Macky Sall ak Mimi daf may rappeler man temps bi may jàng, diggante man ak sama benn copine. Waaw, man diggante Macky Sall ak Mimi, man daf may rappeler temps bi may jàng lycée.
Xuloo bu dul jeex la.
Waaw, diggante man ak sama benn copine mooy bàyyi nga ko tourner la page, mais mu nekk sa ginnaaw di yàq sa der. Voilà, loolu laa ko jàppee.
Jërëjëf, am na solo. Alors Modou, sur la question jëm ci li nga xamante ne tey moom lañ nemmeeku, on dirait que c'est comme si benn acharnement envers une personne koo xamante ne amaana tey bu fekkee ne candidature am porté nañ ko, mën na am njeexital yu am solo ci Sénégal, au-delà di NNT bi nga xamante ne moom la ñu dem, ndax mënuñu cee gis loo xamante ne lu positif la pour le Sénégal?
Fatima, da ngay wax lu am solo, ma dégg nga répété ko ñaari yoon ba ñett. Muy baatu eenante. Xam nga baatu eenante bi lu ko indi ci pénc mi, ci way politique yi, mooy intérêt bi nga xam ni saa buñ ko bokkee nekk benn, buñ ko wutee sañ a reyante, ku ne yéene sa moroom mu dem yomal xiyam. Loolu xam nga kan moo ci perte? Population bu Sénégal. Bukki bu bëggee ba mu bëggee lekk doom ji, da koy xool ba mu yàgg mu naan ko ak ngaa nuroog bëy, booba xelam a ngi ci lekk ko. C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy Macky Sall bi mu tollee ci jeexal mandaam, Macky Sall nag gañe wuñ ko élection, daa jeexal mandat teg candidat, ñu gañe candidat muy Amadou Ba. Ba pare mu organiser ay élection yu jaar yoon, joxe réew mi ci loxo yu wóor, ci lu jaar yoon, dëgëral démocratie bi, jël ay bagaasam ñu jox ko avion bi mu dem aji ji Màkka. Waaye dama bëgg a wax ci ñaari ngan yu mu defoon. Benn bi ci sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Benn bi sëñ Mbaye Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér. Macky Sall dafa dem ci sëñ Muntaxa di ko tàggu. Sëñ Muntaxa ni ko: li ma la waxoon laa lay waxaat, séq nañ loo xam ni ma ñaanal la rek doytut, moo tax ma dugg ci xabrub Sëriñ Touba bi, bàyyi la ak Sëriñ Touba. Daat ni ko demal, li ngay bàyyi la nga yoree koy gën, say mbir dootut suufee. Macky de xawma kuy laam-laamee sëñ Muntaxa, waaye moom bokku ci. Beneen bi ci des, mu jóge ci sëñ Muntaxa jaar Tiwaawoon ca soppeem ba Sëriñ Baye Sy Mansour, ñu ne ko président ñëw na. Bi mu génnee, li mu ko njëkk a wax mooy: fan yii yëpp de dama fatu woon, waaye bi ma déggee ni yaa ngi ñëw, dama ne naa la xaar. Daan ni ko maa ngi lay ñaanal, waaye dinaa la gën a ñaanal.
Macky de xawma kuy lam-lamee Serigne Mbaye Sy Mansour, waaye moom bokk ci ku mbër mu toll noonu ne la maa ngi lay ñaanal, waaye du ma la bàyyi de, foo man di jëmit dama lay continuer toppale di la ñaanal. Waaye ñi fi toog déggagul lu mel noonu de, te lu waxi kese du la ko may de. Fatima, da ngay liggéey pour am ko de. Mimi Touré ci kaw Macky Sall, Mimi Touré ci suufu Macky Sall, Mimi Touré ci wetu Macky Sall, Mimi Touré ci kanamu Macky Sall, Mimi Touré ci ginnaaw Macky Sall. Waaw, lu waral loolu? Dafa am benn wolof bu am solo bu ma ci bëgg a teg, muy gaynde gi mar jub déeg bi di naan, mbott yooyu ŋaax ca biir déeg ba duñ ko teree naan. Gaynde su maree jubum ndox di naan, mbott ma ca biir di ŋaax du teemu naan. Gaynde du moroom mbott de. Ŋaaxi mbott daa tee gaynde naan. Macky Sall moom, ah, ŋaaxi mbott ca biirub déeg, gaynde daa mar di naan, ngay ŋaax, après day naan wan la ginnaaw ba nga koy dab. Waaw, non, doo jóg, da ngay tëdd di ŋaax rek. Mbott ŋaax rek la am, mbottu ŋaaxam dong la am.
Waaw.
Amul leneen.
Tob bu sori sax mënu ko.
Waaye léegi nag, lu tax nga ni mbott mi du ŋaax tam ne ci ndox mi?
Waaw.
Koo doon mbott moom ci biir ndox ŋaax dong la am, waa nga ne du ŋaax. Bàyyil mbott mi mu ŋaax, ndax daa war a ŋaax, ŋaax la am. Gaynde gi daa mar di naane, mbott maa ngi ci biir ndox mi day ŋaax. Beneen bi ci des, Mimi Touré, c'est important nit ñi xam kan mooy Mimi Touré. Mimi Aminata Touré la tudd. Bokkul woon ci sénégalais yi am sens dund ci biir réew mi. Bitim réew la doon dund. Réalité réew ma la xamoon, fa mu doon dundee, moo xam États-Unis, moo xam France, moo xam fu mu mën a doon. Mimi, boo fàttalikoo Fatima, bi mu ñëwee, comme ni ngeen di solo yéen, mënu ko woon.
Xaaral ma, avec la complicité de la régie, ñu xool benn vidéo bu Aminata Touré et puis revenir sur le plateau.
Décidé danañu ko nangu, kon nangu nañu seen décision. Loolu nag mooy démocratie. Démocratie dafay tegu ci sartu yoon. Waaye li ñu dégg démb député Ousmane Sonko di wax, jël Facebook am ne voilà, mu ngi woo xale yi ñu génn ci mbedd mi dox jëm xaw ma fan. Dañ dem, demuñ fenn sax. Moom ci boppam demul fenn sax. Ba mu ko waxee ba tey ma nga këram toog.
Biir cuisine.
Voilà, doomu jàmbur yi nag, moom ni mu ko gisee mooy moom bu jàppee ne am na loo xam ne lii xëy na du li mu bëgg, mu woo doomu jàmbur yi ci mbedd yi ne leen ayca leen ñu dee, ñëw ñëw leen yéen ngeen dee. Bu amee lu mu bëgg nag, parce que nag moom après kenn du ko dégg. Mais loolu c'est pas acceptable, c'est scandaleux. Li tubaab naan scandaleux, loolu kenn mënu ko nangu, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Démocratie dafa yomb, ay sart la tegu, bu élection jotee ñu wote. Waaye moom ni mu ko gisee mooy woo nit ñi wala génn leen doon 400 xam nga 200 000 yi nit dañuy dox jëm fii jëm fële, maanaam bëgg a indi tasaaroo. Réew mi nag moom war naa xam ne mënu koo taal tey, mënu koo taal guddi, mënu koo taal bëccëg. Sénégal moo mag Ousmane Sonko. Sénégal, Ousmane Sonko dana politique ba jeexal bàyyi ko fi. Loolu moom aussi dañu bëgg mu leer naññ ci boppam moom it ne fii jàmm ak.
Nos génies, waa régie, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. On aimerait bien savoir qui est véritablement le responsable des 80 morts ou 82 personnes yi nga xamante ne ñàkkoon nañ seen bakkan. Alors sur ce, tey bu ñu xoolee lii nga xamante ne tey madame Aminata Touré waxoon na ko ci 2022, alors tey bu ñu gisaatee mu génn di réagir nii, am na loo xamante ne peut-être.